Suñu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu xaq. Noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga ca këru dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaral leen xàjjana, yal na Yàlla xat leen ci yërmande boppam. Ñoo ngi ñaanal way tawat yi itam yi nekk ci hôpitaux yi ak yi nekk ci kër yi ak ñi tawat di ko sooxaale. Yàlla xam na fu tawat nekk, xam na itam luy saafara tawat. Kon noo ngi ñaan ci Yàlla mi xam, yàlla na Yàlla saafara mboolem tawat yépp. Ñi nekk ci nattu itam noo ngi leen di ñaanal Yàlla mi ni mën a tegee la mën a teggee, kon yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Di ñaanal nag mbooleem xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, te sunu ko waxee ku say tànk jëm suuf sa bopp jëm kaw yaa ngi ci biir ñaan gi. Dellu siwaat nag di ñaanalaat ci ñooñu mboolem jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal nu jàmm ak salaam, defal nu ndam lu kawe suñu njort. Dellu siwaat jullit yi itam di ñaanal njiitul tariixa yi ak tariixa bu ñu mën a jiite. Ñoo ngi ñaanal ka nekk ca bopp tariixa ba ak njaboot ga ca topp, yàlla nañu Yàlla boole sàmm. Suñu waxee njiitul tariixa yi nag, benn tariixa buñ ci tudd rek dafay daal di matale mboolem tariixa yi, ndax innamal mu'minuuna ixwatun. Kon mel na ni jullit yëpp ay bokk lañu. Kon noo ngi siyaare bu baax Cheikh Sidi Maxtaar, di ko ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram, di ko ñaanal itam yegg ak yeggale li jafe lool te yomb Yàlla, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Cheikh Sidi Maxtaar naal yi nga xam ne naal na ko yépp, Yàlla na ko ànd ak moom mu yeggale ko na mu ko bëggee. Di ñaanal mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi nag, kenn ku nekk la nga bëgg sa xol mi bër ko yéene ko, Yàlla defal la fanu gudd waan ak wér gi yaram ba nga jëfe ko. Ci noonu la ñuy siyaaree bu baax mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di siyaare itam nag mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yu góor ak yu jigéen. Bu nu siyaaree Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu di kenn ci sët yi, moom Sëriñ Mamor Mbacke, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke Xaadimu Rasul, dafay mel ni kon siyaar nañ mboolem sët yu góor yi ak yu jigéen yi. Dellu siwaat nag di ñaanal bu baax téléspectateurs yi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan site bii di alazhartouba.com, rawatina seen émission bii nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di santaal borom bi tabaraka wa taala moom mi nu may nu fekkeewaat. Kon ñoo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp. Dellu siwaat nag ànd ak équipe bi nu baaxoo àndal ci liggéey bi, feggoo ak Sëriñ Basiru Sekk ci faram-fàccee bataaxelu mag, di ko jébbal nag kàddu gi ngir mu dem ak nun ci waxtaanu tey bi fan la jëm. Sëriñ Basiru, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina asaban naar. Aleykum salaam Sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay delloo nuyoo, muy nuyoo bu sell bi ngay faral di def, ñu koy defee rek, nuyoo bu matale, nuyoo bu rafet. Kon dafa mel ni waxtu woo ñu joxee kàddu, li ñuy war mooy delloo la sa nuyoo. Xanaa siyaare ñi nga xam ne rek dañuy jàkkaarloog ñoom ci site bi ñu di ñu topp ci waxtu wu nekk, ñoom itam ñu di leen siyaare kon te di leen ñaanal fu ñu mën di toll, Di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, di wax ne mucc ak mos Yàlla am na ko, yal na nu ko Yàlla boole. Xanaa ñu jàll ci sunu benn jarbaat di sunu xarit, dëkk fii fi jànnatu, ñu di ko wax Maam Balla Mbàkke docteur. Waa muy ku ma jox ab cër, jox ma ak yëg lool. Moom itam maa ngi koy nuyu di ko siyaare mokk njabootam gépp, soxna Xaddi Mbàkke soxnaam di sama doomi nijaay ci kër ga, moom it ñëpp maa ngi leen di sant di leen siyaare. Li ñu ciy daal teg sëriñ Ibrahima mooy daal di yëkkati bataaxel bi ci ginnaaw boo xamee ne rek bataaxel bi tàbbi na di sunuy loxo. Moom it am mbooloo mu dajaloo bind ko. Xam naa donte kenn ko ca xalaat it, li ñu wax ci bataaxel bi daal mooy ñun ñoo dajaloo bind bataaxel bi di la ko yónnee yow maam Ibrahima Ndiaye, di la ñaanal fu ñu mën di toll nag. Fu ñu toll nee na ñu ngi lay ñaanal jàmm ak yiw, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak xel mu dal. Nee na ñu ngi lay xamal ne ñu ngi lay topp waxtu wu nekk ci sa waxtaan, muy waxtaan yu am solo. Baat bu leen jaaxal bu ne ci kàddu gi nga xam ne moo di kàddu yu olof yi, ñaare dañ koy faral di bind di ko laaj, waaye baat buñ ci bind bu ne rek nee nañ dañ ci am lu leen neex te nañ ko bëggee woon danañ ko amee nu raw nañ ko doon séentoo. Kon ñu ne Sëriñ Ibrahima Ndiaye ñoom ñu ngi lay sant di la siyaare. Ñu ne baat bi nga xam ne tey mooy bi leen ba jaaxal lool, dañ yónnee la ko bëgg nga defal leen ci ak leeral bañ mën a xam baat bi moo di baatu lan. Mu ne ñu ne dañoo yàgg dégg olof di wax ne yàpp sa xànc mu takk sa matt. Neen baat boobu nga xam ne moo di yàpp sa xànc mu takk sa matt daal yàgg nañ koo dégg lool te mën a jugu ñoo xam dëgg dëgg baat bi lan la wundu. Ñu ne maam Ibrahima baat boobu lañ bëgg nga waxtaan leen ci, andi leen ci ak leer ba mën a xam baat bi moo di lan. Kon sëriñ Ibrahima ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf sëriñ Basiiru Sekk ndongol Daaru Minam ci bataaxel boobu nga nu jottali. Ñi ko bindit ñu ngi leen di jaajëfal, di xamle ne laaj nañu laaj bu am solo, waaye laaj nañu itam laaj bu fi yàgg, mu di léebu wolof woo xam ne yàgg na fi nag lool, te moo di yab sa xànc mu takk sa mat. Ci sunu kemtalaay xam-xam bu gàtt, léebu la woo xam ne liñ cay bàyyi xel mooy lépp loo xamul garayam xamoo fàllayam xeeb ko waru la, ndax Yàlla moo ko sàkk te Yàlla bëggul ko xeeb lenn lu mu def. Kuy xeeb na nga xeeb lu nit def, ndegam mënoo ko ñàkk a xeeb. Waaye nit bul ko xeeb ci bindam bu matadi, du moom Yàlla. Nit bul ko xeeb ci juddoom bu matul. Nit bul ko xeeb ci ñàkk alal. Xeeb lu Yàlla def daal dafay mel ni waxatoo ki ngay xeeb, yaa ngi wax ak Yàlla. Léebu wi nag ni la ko wolof di gam-gam leel, dafay wax ne moom lépp looy xeeb boo wëttuwul loola man la wala mu gën la. Mu daal di koy jële nag ci ñi doon taxan ci àll bi, na leen ku ci taxan ba àgg ci war a takk saw say, maanaam takk sa mat. Soo demee ba wuti loo ko takke te moo di xànc, boo dajeeg yenn xànc yu dëgër yi, nga xool sewaay ba ak tuutiwaay ba, ba tax nga jàpp ne xànc gi mënul takk sa mat.
Ba nga yàpp ko, ñu ne ah, yàpp nga sa xànc de, waaye soo ko takkee matt ma, ñu ne kon yàpp nga sa xànc mu takk sa matt. Fekk na danga ko gisoon ak tuutiwaay ba, waaye dangar ja ca biir nag xamoo ko ci. Léebu yi nag di jóg di dugg fu bari, fu lu ñuy xeeb nekk te lañ cey xeeb du lu ci Yàlla def. Ñaare bala ngaa xam ne lu ci Yàlla def la, dangaa dem ba war koo jëfandikoo. Dem na ba ci mbetteel lay dox, moom lu ñuy xeeb mu takk sa matt, ci mbetteel lay dox. Da ngay gis ñaar ñoo xam ne kii dafay am kàttan lool, kii tuuti am jom lool. Nga am loolu di liggéeyloo, daal di koy sant ki am jëmm, bàyyi ki am jom. Ki am jëmm, jëmm la am, waaye amul jom. Ki am jom nag, maam Cerno, dafa am jom waaye amul jëmm. Soo leen dee xool da ngay jàpp ne kii li nga ko sant du ko man. Yàlla dogal ñoom ñaar ñu koy def, boroom jom ji def ba wër boroom jëmm ji. Nga dikk ne ah, kii de xeeboon naa ko ci lii ma doon deflu, jàppoon naa ne mënu ko. Loola nag mën naa dem ci góor, mën naa dem ci jigéen. Da ngay gis ay gone, gis ci koo xam ne Yàlla daf koy binde tuuti, waaye nag jom nekk ci moom. Muy béjoog koo xam ne ku am jëmm la, waaye jom nekkut ci moom. Ñu dem ba war a jote, war a xeex, nga dikk yem ca, daldi xalaat ne sam xel kii am jëmm mooy man, kii amul jëmm. Waaye ngay xool ba mujj yàgg ne tuuti nga gis ne ki am jom te amul jëmm ma ngay gañe. Nga dal ne ah, kii ni ma ko xeebe woon. Ñu ne déet, bul ko xeeb nag, ndax kat xal wu sawara, te bu ñu waxee xal sawara ko tax a jóg, lu mu tuuti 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 mën naa lakk sa dàgg. Dàgg nag bu jëkkoon sunu bokk yi nga xam ne ñooy bokki baykat yi, fa lañ daan bojje dugub ji. Xetax ba nekk ab sën ba da leen di tiim, nga xam ne xal su tuuti bu fa demee, su boyee rek mën naa lakk dàgg ji, maanaam mën naa lakk xetax bi, ndax xetax dafay yënd, dafay neex a lakk. Su ko defee ñuy wax ne bul xeeb xal wi, li nga koy xeeb xeeb mën naa lakk sa dàgg ju rëy ji. Waaye bul xeeb nit ki itam, li nga koy xeeb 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 ak li muy tuuti tuuti, mën naa am jom ji nit ku rëy amut, ndax jom rekk la. Dem na nag ci wet gu ne. Di nga gis nit it ci xam-xam, nga gis ko ak noppeem, yow nga yor as xam-xam ñëw di jaayu ci kanamam. Téere bu ñu wax nga ubbi ko wax ca. Kii su bëggee wax nga femm ko. Waaye su ngeen bokkee yendu ba ngoon jot, da nga ñëw di ko laaj masala. Ko defee ñu gànte ka bàyyi diw mi dafa yaakaar ne moo bàyyi diw xam-xam, ñu ne ko ah waaw, da ko xeeboon rek. Ñu ne ko ah moo tax xeeb xal mu lakk sa dàgg day ngi nii. Foofu xeeb xal mu lakk sa dàgg daal ne taxaw. Nga gis ne kon ni ma wax ne ku ñuy xeeb ku nekk lañu koy xeebe, bu fekkee du Yàlla, du lu Yàlla def, bu ëllëgee ka koy xeeb mën naa dem ba am ca njuumte. Lu Yàlla def nag, maam Thierno, kenn waru koo xeebe doomu aadama. Li Yàlla def mooy li ma wax sànq. Nit ki dafa war a am ñaari loxo, Yàlla xañ ko benn loxo, mu yore benn loxo. Nit ki war a am ñaari tànk, Yàlla xañ ko benn tànk, mu dese benn. Nit ki war a mën a am ñaari nopp, mu dese benn nopp, te la ko ko xañ di ca Yàlla. Gis nga borom benn nopp boobu yi mën nay dégg loo xam ne borom ñaari nopp la koy laajaat, naan ko ndax dégg nga nangam. Te ñaare nag lu ñuy laaj ci dégg-dégg moo koy dégg, ndax Yàlla mi ko xañ benn nopp moo koy jox lu gënam nopp.
Bu dee tànk la it da ngay ñëw di ko seet si, dikk fekk muy lijjanti loo xam ne yow mi yor ñaar mënoo ko. Bu dee benn loxo la it kasaalika, bu dee góor la da ngay dikk fekk muy liggéey liggéey boo xam ne yow borom ñaari loxo yi mënoo ko. Bu dee jigéen nga gis ko muy fóot póot moo xam ne yow yor nga ñaari loxo waaye mii fóot mënoo koo fóot, du setee nii te du bare nii te du gaawee nii. Ko defee ñu ne ah kii de waaye xeeboon nañ ne benn loxoom bi wërta man lii. Ñu ne ah da ngeen a xamul de, kii de benn loxoom bii mu man ñaari loxo, xeeb xal lay doon de, koo xeeb mu lakk sa dàgg de. Gis nga maam Thierno, ñu dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel bi dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Kon gis nga sëñ Basiru, wolof lu mu léeb wala mu léebu ko lu mat a bàyyi xel la. Xeeb xal mu lakk sa dàgg, jullit moomowu ko, ndax jullit du xeebaate. Jullit du xeebaate, ndax lépp lu mu am bala koo naw da koy jëkk yéene moroomam. Te kuy def loo am yéene ko sa moroom, la nga am doo ko gis bay xeeb sa moroom la mu amut. Te xeebaate bi yées nag mooy xeebaate xal ci dàgg, ndax bala nga koo naw dafa la daa jëkk lakk sa dàgg. Xam nga soo ko xeeboon te lëkkul dàgg ji, xëy na bàkkaar nga ciy am, waaye lii da nga ci am yàqule, am ci bàkkaar. Bu fekkee ne xeebaate yëpp noonu lay mel, nga xam ne borom benn loxo bala ngaa naw ab bala ngaa xeeb ab loxoom dalaa duma nga soog ko naw. Borom dég-dég bii bala ngaa xeeb ñàkk dég-dégam daf laa déggal lu ñaaw. Borom benn tànk bii bala ngaa naw benn, bala ngaa xeeb benn tànkam da ngay mën a dem fu mu demut. Waaye borom ñaar tànk fu mu dem borom benn tànk dem fa, bon borom ñaar tànk ba tan xeeb borom benn tànk. Yàlla lu mu la xañ dalay jox lu ko ëpp. Ku ne gis na koo xam ne yàlla am na cër bu mu ko xañ, nga gis mu ëppale ka yàlla jox cër yu mat ya.
Doguma la sëñ Ibrahima.
Waaw.
Salle de karaté bi gën a rëy ci Gàmbi. Xam ne ku fa jàngee karaté ku ne. Bala ñoo xam ne yaa ko man ci Gàmbi. Dem te moom. Kooku benn loxo la yor.
Mu
Ci Gàmbi loolu tëj naa.
Kon li ma wax dikk na.
Mbàkke gii. Am na fi naar bu fi mas a nekk. Benn tànk la yor. Yoroon ab 550. Da daan yóbbaale waaye kenn du ko yóbbu. Kon kooku bu dabee borom ñaari tànk yu amul oto amul vélo. Borom ñaari tànk yooyu waru koo xeeb.
Waru koo xeeb. Loolu nga wax li ma ci yokkal mooy jamono yi ma nekkee Dakar ci Castor, te li may wax ñi xam fi may bëgg a wax xam nañu li may bëgg a wax. Bi ma nekkee Dakar Castor ci essencerie bi jàkkaarloog pharmacien Madoune Thiam bi ngay dégg ci avenue rue bi laay fàtte, waaye avenue Bourguiba boo dikkee ba tolloog ñaar essencerie yi bi nekk ndeyjoor bi nekk càmmooñ, tali bi nga xam ne moo jógee boori jëppal Galanle continue mel ni lu wuti asalem. Soo demee ba nga xam ne romb nga essencerie yi, ñaar essencerie yi, am na benn garage bu nekkoon Sa càmmiñ. Garage bu mag la woon. Gis nga ka nga xam ne moo doon chef de garage ba. Dañ ko daan wooye Lafan. Turu ba sax xamatuma ko ndax turu Lafan la ñu bari xam. Lafan remorque lay daan dawal. Te benn tànk la. Nga xam ne turu Lafan bi la ñu di wax Lafan. Waaw, di wax Lafan. Mooy chef de garage ba. Oto bu mu defar ba noppi moo koy essayé ji. Gis nga beeke bi mu yor. Moom lay accéléré, moom lay débrayer, moom lay freiner. Xoolal ma te ab ay ati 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 at ndax boo maa ngi Castor. Nga xam ne kenn mënu musu ko constat la fa musul def accident. Te ñaare itam nag oto bu ne lay war ndax nee naa la mécanicien la. Oto bu mu defar essayé ko. Daje na ma ak moom Yoof, ma jóge fa mu jëm Yoof keroog remorque la yor. Moom la fa moom moo lay wax. Gis nga te benn tànk la. Kon gis nga maam Thierno xeeb xal ku tase woon ak moom te gisoo ko mu yor oto bi. Nga dib chauffeur da ngay jéem a def li ñuy wax défilé wu ci moom. Di jéem a wane wu di ko wan ne ko man chauffeur laa. Waaye ndekete yoo bul ko xeeb ngir benn tànk bi. Benn tànkam boobu ci lay dawale camion, ci lay dawale remorque, oto ba ndaw ci la koy dawal, lu muy dawal ci la koy dawal te benn tànk la. Mooy Lafan ci Castor la, Castor la garasam nekkoon. Te naa la tëli boobu nga xam ne moo wuti asalem jaar ci Basaab jéggi raay bi, tëli boobu bala ngay àgg ci raay bi sa càmmooy foofu moo nekkoon garasam.
Te bu dajee simple chauffeur nag boo tam paane moom mu dépanne ko.
Mu ngoog, voilà, mu ngoog.
Mu ngoog, man kon li ba
Voilà, kon xam nga xeeb xam lak sa dàgg. Kon sëñ Basirou, xam naa ne léegi tey waxtu wi te xam naa ne xeeb xam lakk sa dàgg daal dafa yaatu yaatu goo xam ne lu nekk mas na ko cee wax.
Mu mel ni Sëriñ Ibrahima, jërëjëf, ginnaaw bu ñu la santee ci faram-fàcce bi nga def, mooy lu leer leer gi nga def, muy ñaari baat yu jege nag yoo xam ne dañ leen a jot a tudd yëpp te génnuñu woon ci xel yi, muy xeeb sa xal ak yeb sa xànc. Waaw, mu mel ni ci baat boobu lañ tàmbale woon daanu ci sa bee, waaye boo ko dee seen ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu jëm. Ni nga ko waxee léegi ba ci fi ñu ko départ rek ci yeb sa xànc, bari na xànc gooy gis mu sew nga xeeb ko te fekk mën naa takk sa mat. Bu da fa dara sësut lu moom da nga koy fab maa ne ah naa ci lépin ba xam rek nga takki ko ba mu yóbbu saw say, nga xam ne kon yàpp sa xànc mu takk sa mat la. Mu mel ni Serigne Ibrahima, xànc gi ñuy wax xàncu kel de daanaka lu mu sew sew mën naa takk mat. Xànc gi ñuy wax mbasaawit lu mu sew sew mën naa takk mat. Mu mel ni kon boo ko dee seet, xeeb lenn wala yab lenn moo warul. Xeeb ak yab nag di lu nuroo, xaw a doon benn, xaw a wuute amaana, waaye sorewul. Ndax kay li ngay xeeb Yàllaa ko sàkk te Yàlla bëggul kuy xeebe. Koo xamul it waroo koo yab, ndax yab koo xamul mën na laa jural jëya, ndax dee tax nga dugg ci moom ba àgg ci moom foo xam ne waroo fa àgg, te boo fa àggee boo tudd da nga fa jëlee loo xam ne dina la bett. Kon loolu day mel ni yëpp sa xànc mu takk sa mat. Nit ki dina yor taabal su tuuti wala as njaay wala ay doomi tàng wala nangam lu tuuti, yor ko di wëndeel ak moom di ko jaay, nga xeeb ko lool, moom mu ne ca rek, yow ngay seet leneen lu ëpp loolu solo. Ngeen di dem di dem ba mujj def taabal, ba def bitig, ba def magasin, ba di ca dundal boppam, yor ca boppam, yor ca njabootam. Boo ñëwee mu dimbale la ci baa mu yoraale la ci. Kon xeeboon nga mbir, xeeboon nga xànc pële ba noppi mu takk sa mat. Sëriñ Ibrahima, da nga ànd ak nit mu sol lu xaw a ñàkk solo, nga sol say seega wala say base wala say lëfin ba ne jugg, daal di koy gis moom mu sol yu ñàkk solo, nga defe ni yorul dara. Ngeen dem ba àgg fi barab, am lu ngeen soxla, amaana ngeen daje fa dong sax nga doon ko xeeb, am loo fa soxla topp ko waxante ca loo war a jënd ba sa njëg manqué, nga nar a wëlbatiku wan ko ginnaaw, mu jënd lu raw loola fop ba noppi wëlbatiku mottali la nga bëggoon te mënoo caa jot. Kon yam nga sa xànc ba tey mu takk sa mat. Ni nga ko waxee léegi Ci kooku yi nga jóge, chauffeur mën na koo gis yeb ko, bu ko yebaale ci otom yeb ko, defe ne xamul dara ci loolu, fekk boobu moo ko ci sut fop. Mu dem ba ci diir otom am problème, kii wàcc ñëw dépanner ko oto bi, amaana wa ilaa mu dem ba ci diggante mbir gaar ko, mu xaw a am ba mu am jafe-jafe yi mën a conduire, kee jël ko dem ak oto bi conduire ko noo xam ne wóor na ko ne moom nii mu def oto bi moom mi borom ñaar tànk mënu ko. Kon loolu day nekk ci yëpp sa xaañ mu takk sa mat. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne day dem fi barab am lu mu bëgg, taseeg ku ko mën a fajal la ko tax a jóg, mu woo ko di wax ak moom, mu ñàkkal ko solo ngir yaakaar ne mu ngi koy sardeel, mënu koo fajal li mu bëgg, te bootul ne ko sardeel ba fa mu jëm bu fa demee.
Ndax da koo xeeb.
Waaw, ndax da koo xeeb.
Ndax na mu ko gisee.
Ndax na mu ko gisee, te fekk bu waxoon ak moom mu fajal ko ko, mën naa dem foofa ba noppi nag loolee du faju, mu dëpp yem ci moom, kooko fajal ko ay yitteem. Nangam moo taxoon jóg, waaye bu ma demee nangam nangam, kooko fajal ko yitteem mu dem. Kon Serigne Ibrahima, yabaate daal ak xeebaate dafa wóor, ndax donte yàpp war naa am ak xeeb, suñ boroom mi nga xam ne moo bind lépp, moom lépp, pare lépp kaw, lenn lu nekk di as cempi moom, nga xam ne matul comp fi moom, moom ci boppam moom xeebul lenn, moom suñ boroom xeebul lenn, yebut lenn, ndax lenn lu nekk jox na la cër ba mu la war a jox, teg la fa mu la war a teg. Boo déggee ñu naan yàlla ku maandu la, kon ku maandu du yeb. Kon baatu yàlla ku maandu la, kon yàlla yebul kenn.
Te gis nga.
Waaw.
Mamadou Bachir. Yab sa xànc mu takk sa mat. Boo duggee ci kër yi, lu ci ëpp ma nga ca, xam nga lu ko ciy dugal? Da ci am góor ñoo xam ne dañoo bindoo noppi, bindoo jikko yi sellal, def ñoo xam ne itam amuñu jal-jal. Su leen yàlla boolee nag jigéen joo xam ne am pànk la, amuñu respect seen borom kër, dem nañu ba yàpp ko ba nga xam ne weddi ay waxam ak naan ndox lañ yemale. Dañuy dem ba di ko gam-gamlal aw saaga.
Waaw, wallaahi.
Nga xam dañuy dem ba yoranteeg moom di ko jéem a xañ dëgg, di jéem a am dëgg. Nga xam ne dem nañu daal ba xeeb seen jëkkër. Yàpp ko. Gis nga xeebel boobu ak yabel bi. Loolu mooy waral su ëllëgee ak si biir am lu leen di dal loo xam ne ña ngi ko jëlee ci yab gi ñu yab seen jëkkër ak xeeb gi ñu ko xeeboon. Ndax seen jëkkër xànc la woon. Ñoom matt lañu. Te kii ñu yab ba jàppoon ne mënu leen a alak mbaa mënu leen a ñaan yàlla mu dal leen, mën na leen a alak, te bu leen ñaan yàlla mu dal leen. Kon xeeb nañu xànc waaye day takk seen matt.
Waaw.
Parce que du seen moroom. Te xeeb nañu ko.
Waaw, wallaahi. Te nag sëñ Ibrahima, foo fekk loolu, bis ba ñuy xam ne kii ñu doon xeeb doonul ku ñuy xeeb, day fekk mu wéy ba noppi, day fekk ñàkk a xam wàññeetu leen, dootu leen mën a jariñ dara. Kon daal sëñ Ibrahima, loo gis lu mën a doon ak nu mën a toll, bul ko xeeb, bul ko yab, naaw ko te xam ne lii yàlla ko bind bind la, nga jox ko cër ba mu war a am. Ndaxte boo seetee yëpp sa xaalis mu takk sa mat yëpp, li ci ëpp ci côté ci wax ci wet googu rek la jëm, bañ a xeeb. Kon sëriñ Ibrahima, ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo, ndaxte waxtu wi mel na ni mi ngi kocc yi. Kon ni ñuy def mooy tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar loolu, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di toll, tey sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos yàlla am na ko, yàlla nañu ko yàlla boole. Ndimbal ak yërmande saa yi rek baatin, fan wu gudd waan ak wér gu yaram, liggéey bu ànd ak barke, jaamu yàlla ko ànd ko nangu, barke Seex Ahmadul Xadim. Wax fir lana wa xaafina bi afiya takkoon fii daal dina xel afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Xanaa rek xamal ñi doon jàkkaarloog nun, xamal leen na leen lii moo nekkoon baat bi ñuy faram-fàcce, te moo di yab sa xànc mu takk sa mat, wala xeebaate, te la ngay xeeb ci doomu aadama yàlla def ko ci, bu ëllëgee lam lay jural mooy loraange. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, xamal leen ne équipe technique bi ma àndaloon ci caméra maa ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi sëriñ Soy Mbacke Mar, reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré, Waaye fanam fànce bataaxel bi nag ñu ngi ci àndoon ak sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam, ki doon présenté émission bi, seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.